Xew, ma chérie?
Man de dama nekkoon di génn ak benn copain pendant un an et quelques. Donc bugguma su ma nekk di wax détails yi, ça va être beaucoup, day bëri quoi.
Ça va être trop long. Waaw, kon résumé, ma chérie, s'il te plaît.
Léegi Lu ma mënta wax mooy comme xale bu góor bi dañoo xuloo nii, mu génneel ma ay waaw, c'est dafa xam sama ex, mu génneel ma waaw, xuloo de may besti, mu génneel ma ay mots yoo xamante ne man sax mën naa dem rey sama bopp ci loolu, parce que jot nañ sekk.
Merci, Leila. Lan la la wax noonu xanaa?
Mu ne ma waaw, man boo jàppee ni, parce que dama ko ne na ma takk, boo jàppee ni man dama lay takk, dama la mus a takk, sa affaire bi dafa yow loo foog man dinaa la takk. Man dama la mus a takk.
Mu ne pour lan?
Xam naa sa ex, sa awra bi dafa xaw a rëy et tout.
Rëy wala yaatu?
Yaatu.
Mu ne sa ex bee ko ko wax?
Non, moom moo nekk di ma xas loolu noonu.
Xanaa da nga tëdd ak moom?
Waaw.
Ah, waaw, waaw, ñëwal, continuer.
Après mu xas ma, mu wax ma n'importe comme, mu xas ma daal. Après mu xam ni wax ju ma wax métti na ma torop. Léegi mu nekk sama ginnaaw naan ma naa ko baal ak. Mu woo sama yaay, mu ñaan sama yaay naa ko baal et tout. Ma wax ji parce que dama ko merloo moo tax moom mu wax ma genre wax jooju. Man dama bëggoon a xam ku man am naa réponse ba pare, mais xam nga boo bëggee ci munoo dégg lenn lu la ñëpp mën a conseiller, loolu mooy problème bi. Moi, je sais pas quoi faire.
Moom daf la wax loolu, ngeen bàyyante, actuellement nii dafa revenir aat envers toi pour ngeen delluwaat ensemble.
Waaw.
Léegi yow da nga ko da nga nekk di njuuj njaaj ndax nga baal ko ou pas, parce que lim la wax daf la métti.
Waaw.
Gis nga xarit, kii takkagu la de, bul fàtte.
Ouais.
Takkagu la, mu lay xas si bayaalu xuja bajaan naan la sa aana dafa yaatu. Dafa salte. Même bu fekkee sa aana dafa yaatu sax, waru la koo wax nii ngay dégg.
Du loolu kese may best, lu bëri sax, mais bon, ça va prendre du temps.
Et prends du temps, prends du temps, yokkal xar mi karaw. Lu mu la wax leneen ma toccot xonam doomaraam ji. Lan la wax?
Mu ne ma dama ñaaw et que may besti sam.
Wuy ma, waaw, arrêté ko foofu parce que yooyu garaaw trop. Mais gis nga xarit, comme dangaa ñaaw, sa aana yaatu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bëggoo koo wax parce que tellement que wax ji daf la métti ba mënoo koo fàtte. Gis nga waa ji, bis boo sëyeeg moom, li ma wax kii wàcc léegi laa lay wax. Yéen a ngi def lu dangereux. Yenn saa nga dugg ci góor gu mën a dàggasante, goo góor gu mën a xaste, goo xamante ne yow ku moom benn moo rek bu la ko waxee, yow nga bëgg a ŋàyyi suuf si ba mu yaatu, nga dugg si tëju suul sa bopp. Pour lan la? Góor gu mën a dàggasante, góor goo xamante ne góor gu taxaw jàkkaarloo jigéen ne la sa aana dafa yaatu, pourtant yow da nga kaa jox sa bopp de ndax bëgg ko doomaraam jooju. Mu tëddee la ba sa aana yaatu ba pare, mu ñëw di la xas. Moo njëkk ci yow wala keneen moo njëkk ci yow?
Parce que lan may wax ci yëpp, dafa xam sama ex en fait. Léegi moom loolu la.
Ma ne sama ah, wuy ma xarit, est-ce que moom moo njëkk ci yow wala sa ex bi moo njëkk ci yow?
Sama ex bi moom moo njëkk ci man.
Merci Leila, tu me gâtes, merci ma chérie, t'es adorable. Gis nga xarit, kii de waxuma la dara, waaye gis nga ba mu ñëwaateeg yow, waroo woon ñëw sax di laajte kii, da nga ko waroon fàtte, bloqué ko ba bloqué waale képp kuy askanam si, parce que askanam sax te nga teg leen bët. Lim la wax ñëwaat si sa xol bi, nga bëgg leen a forward. Kon ñoom ñëpp boo leen bloqué, doo ci gisati kenn. Jarul muy boo na woo président ba wala mu woo ku ngeen dem de la xee. Pour lan? Moom lim la wax nii moo gën a métti saaga ndey ak baay. Sa ànd daa yaatu, nga tëdd ak góor ba pare mu jàkkaarloog yow ci biiri bët ne la sa ànd dafa yaatu, dangaa ñaaw. Waaye bu dee loolu sikk yooyu yëpp mu ngi ci man, looy def ak man? Kon kay dama nga xooli sama morom, parce que yow takkagoo ma sax di ma wax yii yëpp, takkagoo ma, yeewa goo ma buum ci baat di ma wax yii yëpp. Yow bis boo ma takkee, kon xanaa lan leneen nga may génneel ci sa gémmañ gi? Genre góor yi, saa yoo xëyee ñu wax la baat boo xamante ne dina tere ndékki, tere la añ, tere la reer. Pour lan? Pour lan ngay dugg ci façon góor gi? Ah mais sama gaañi nag, jigéen ñi, Merci Leila, Leila ma chérie, Leila qui es-tu, merci beaucoup. Gis nga jigéen ñi, gis nga mbëggeel deful lépp de. Damaa wax ba sonn, damaa wax ba sonn, mbëggeel deful lépp. Góor bu la bëggul moo lay wax yu bon yi. Man damay bañ nit ñëw naan man de sama jëkkër bëgg na ma de, wala sama copain bëgg na ma de, waaye moom daf may xas rek. Moom ku la bëgg nu mu lay xasee? Mun naa d'accord que ne yéen ñaar couple ngeen, da ngeen di sëy, ku bu coow jugee ku nekk xas moromam, waaye boo ma xasee ma xas la. Loolu ci ñëpp lay am. Man ñii di wax ak yéen damay xulloog sama jëkkër, lu nekk la ñuy waxante, après ñu fàtte. Waaye bu ma waxee un ma ne ko 20, ragaluma loolu. Bu ko defee Kolle jaay ma genn, Kolle jaay ma genn. Bu ko defee kat ma xam ne sama jëkkër ji wax na ma lii, waaye man tamit wax naa ko. Après jubóo bi sama du ma am rancune de. Waaye xam nga lu gën a métti, nit wax la lu bon ba pare yow tontu woo ko, nga teel ko loo, nga teel ko, loolu dafa métti ci xol. Bu ñu juboowee du mën a neex, parce que xam nga la danga ma wax loo xam ne daf ma métti ba pare. Bu ñu juboowee du neex, parce que da nga ko ŋaang wax ko ma dégg ko, du neex. Mais kii bu la waxee nga wax ko, après jubóo bi day neex, parce que da nga naan ah wax na ma lu métti, c'est vrai, waaye man tamit tontu naa ko, kon kay garaawul, ñu àndaat rek. Waaye góor goo xam ne yow su takkagu la sax, yéen erreur boobu chaque fois jigéen dañ koy def. Da ngay nekk ak sa copain, copain kese de, mu lay dóor di la saaga, yow da nga koy ragal ba yow waajur yi la andi ci àdduna sax ragaloo leen, respecté woo leen noonu ni nga respecté sa copain. Te copain kese la de. Léegi yow kooku takk la, dugal la ci biir kër gi, dóor ya continuer, saaga ya continuer, maltraitance yi continuer, nga ne du ca dal. Pour lan day continuer ma chérie? Lu tax ba du continuer? Yow yaay kat, yow nga accepté ko ci génn ba takk guñ la, nga accepté yooyu yëpp. Merci Leila. Ñu dugal la ci biir sëy bi, léegi yow nga ne ah loolu du continuer. Pour lan? Ah bañ a continuer. Man góor googu blâmé wu ma ko de, góor googu blâmé wu ma ko. Merci Doudou. Man moo tax seetluwu leen, nit bu ñëwee expliqué ma sama jëkkër daf may dóor, sama jëkkër, dama lay laaj ci génn bi nan la doon comporté woo. Gis nga bu la Yàlla nattoo ba nga ne ma bañ doon génn daf ma doon dóor di ma kii, dama lay coupé ba pare bloqué la, parce que yow munoo accepté génn ñun ñuus la ba nga réglé ci génn bi, parce que rek da ngaa bëgg a waaj mu dugg ci sëy bi, nga ne may bés si utal ma solution, damaa bëgg sama jëkkër arrêté dóor yi may dóor. Te yow ba ngay génn ba léegi ñu ngi lay foo toll, ñu ngi lay mbéj di la xët ba sa dënn bi rek. Yow saa yoo ñibbee seen kër ñu toggal la xewer, yow nga ne dangaa bëgg man ma utal la solution. Ban solution nga bëgg nag? Wax dëgg Yàlla, te duma la coupé ba bloqué la. Pour lan? Énergie boobu dama koo am di jeexal sama énergie ci cas social yu mel nii. Pour lan? Oh Leila, ma chérie Leila, merci beaucoup. Oh Leila, merci, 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 t'es adorable. Wuy ma xarit, bàyyi ko balaa ngay ñëwaat ci table yaa ngoone bi. Bu boobaa duma ko attaqué moom, yow laay attaqué, te sama xarit nga, dégg? Bàyyil ma doomaraam ji, ndax doomaraam la. Façon góor yi pour lan la?
Pervers la.
Pervers la kay. Kutti yu yaay kutti rek lay. Góor ñi ñoo bon. Góor ñi def lii nag, góor bu ci gis sa bopp yaa maa tay, parce que góor bu ci gis sa bopp, cela veut dire yaa kii ay nawle ngeen. Pour lan la? Yow góor, ma jox la sama bopp. Jigéen bu yëkkati boppam rek jox ko góor, kon xam nga kooku bëgg na la. Bon, am na ñu koy def pour xaalis, mais jigéen ñu ci bëri bu ñu fekkee benn pauvre boo xam ne buy tiit di dee, maa ngi moom a yem, ñu jox la seen bopp, xam nga ne loolu mbëggee la ko lal, mbëggee la ko lal de, mbëggee la ko lal. Waaye kuti yi duñ ko comprendre noonu, kuti yi duñ ko comprendre noonu de. Waaw, parce que ñoom boo joxee sa bopp.